Tudd Aïcha Dramé, ñu gën ma xamee ci Fatou Bousso bu VIP Sañse, voilà.
Ñoo gis nga ñëw fii nii doole sa doomu ndey am daal exemple naka naka si jóge affaire bi nga yëgee ne maanaam affaire bi am na.
Waaw, Daba Ndiaye, yaakaar naa ne bañ koy takk, ñu andil ko may mu njëkk bi, man bokk naa suñu ko njëkk a yëg. Woo na ma, wax ma li ko suñu borom këram defar, macha Allah. Ba mu ñu ko waxee nag, man dañoo kontaan, contentement la ñu am ak xol bu set ak yéene ko nag teraanga bi ko ci këram defar. Sincèrement, dañ ko koo yéene, dañ ko koo yéene. Ñun sax bu ñu amoon beneen teraanga buñ ci dolli, dañ koy dolli Daba Ndiaye, ndax Daba Ndiaye mérito na ko, mérito na lu ko raw.
Ok, di wax instant bi yéen a jël parce que yéen si kaw 30 millions.
Waaw, en fait mën nañ ko wax, xam nga ñoo jëlagum pay, ndax gis nañ fi ay 5 millions, gis nañ fi 6 millions, gis nañ fi 10 millions, waaye nag Daba Ndiaye li ko jëkkëram defar mën na 30 millions. Li ma waxoon rek, affaire bi du concurrence, affaire bi du jigéen may nañ la 1 million wala 2 millions wala 3 millions, parce que xaalis sëyul, sincèrement, parce que nit ki may nañ ko fi 100 000 francs, mu dem yàgg di sëy ba ju fa njaboot bu barkeel. Ngir may nañ ko fi ay milliards, mu dem sëy ba togg fa sëy ba dara neexu ci, xaalis bi du sëy. Mais nag acte bu rafet dafa neex, jigéen dafa bëgg góor bu ko teral, jigéen dafa bëgg góor bu ko defal teraanga. Donc teraanga boobu, macha Allah, dañ ciy kontaan. Donc somme bi mu ko may, ñëpp xam nañ ne mayeguñ ko fi kenn tey ñi nga xamante ne ñoom la ñu mayee jamono bi passé. Mais ji may bu njëkk daal di concurrence, sëy bi moo jël solo, parce que benn jour la boo xamante ne dañ ngay def mariage bi, jël teraanga bi nga xew ko mu neex, mais sëy bi mooy yàgg. Dañ koy ñaanal ci sëy bi, Yàlla defal ko ci barke, jubale ko borom këram, di koy wax madame Seck, Yàlla na ko sëy bi jig, Yàlla na ko sëy bi jig, Yàlla na ko sëy bi jig ci barke laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Donc avant dernière question, gis na ne moom ñëpp VIP Sañse yëpp ay xaritam la, mais yow da ngaa nekk benn complicité bu am sa diggante yéen ñaar.
Waaw.
May benn témoignage.
VIP yëpp ay xaritam lañu, waaye man daf maa tippoo, sincèrement, daf maa tippoo, daf ma tippoo sincèrement. Daba Ndiaye mënu ma wax ci moom, parce que su ma ci waxee ci moom sax damay jooy, dama kontaan, sama xol dafa sedd. Boo leen xoolee xew mi, ñun ngeen ci seetlu, mais yaakaar naa téere ñu ñëwal VIP yëpp ñëw nañu, parce que ñoom Xalifa ñu ngi fii, Fatou Kiné ñëw na, parce que téere yoo xamante ne dañuy ségg ak ñun ñëw solal, bu leen neexoon du ñu ñëw, mais téere yi sax déplacé nañu ñëw. Kon ça veut dire Daba Ndiaye xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu yem fuñ ko war a yem la, xale bu xol bu rafet la, macha Allah. Kon lii du chance ci moom, mérite la ci moom. Sincèrement, dañ koy wax Daba mu sëy, parce que góor bu la teralee, jox la teraanga, bëgg la, sepp la say digg moroom yëpp, tànn la. Dañ koy ñaanal Yàlla ci sëy bi, te bu duggee ci sëy bi, na ci sëy, na ci sëy, na ko ci ay ba ci gis ay sëtam, loolu lañ koy ñaanal, waaw.
Waaw, kon instant mën nga xaar surprise yi bëri na.
Waa, surprise, xam nga xew moom xew la rek, bés la boo xamante ne ay waajuram fekkee dañ ko, bés la boo xamante ne mooy jigéen bi ma am ci bésam, mooy sa jour mariage, amuñu lu ko raw. Donc luñ ci am moom mooy comme ni ñu wax rek, say mbokk ñëw, say am di ñàmm ñëw, say xarit ñëw, nga solu sumee ko def ba mu baax, mu jeex ci jàmm ak salaam. Beneen yenn surprise bu nañ fi am, parce que gars yi ñu ngi ñëw, ñi ngeen fi gisagul lépp ñu ngi ñëw ci kanam, incha Allah. Waaw, de rien, on est ensemble. Yéen ñi def déplacement ñëw ci bis bi nga xamante ne macha Allah daf ñu ñor. Madame Seck, luñ koy wax du bari. Aram Faye muy Daba Ndiaye, ñëpp xamee ko si Daba Ndiaye, lii moo gën a tuuti ci lu mu war a am, macha Allah, parce que doom bu ndeyam liggéey ci biir këram la, xale bu baax la, xale bu yaru la, xale bu yéene ñëpp jàmm la, macha Allah. Particulièrement à moi, man sama xarit la, sama doomu ndey la. Daba Ndiaye bés bi moom ne woon naa ko teraanga borom bi dina ko am, ndax macha Allah nit ku baax la, nit ku mën a jàpp nitam la, nit koo xamante ne la du soppeeku, du changé. Ni nga ko gisee tey nu nga koy fekkaatee chaque jour. Kon bésam bi daf ko mérito, mën naa am lu raw li, te liy ñëw moo dàq lii. Barke sëñ Babacar Sy, dañ koy ñaanal sëy bi mu yàgg ci, macha Allah, Yàlla defal ko ci ay sëñ Babacar yu bari, Mouhamed, sëñ Fallou, sëñ Saalou, ñëpp julli ci, ñëpp xet ci, ba man mii di Fatou Bousso ma am ci sax turandoo, macha Allah. Kontaan nañu, kontaan nañu bu baax a baax.
Seen ñu gis ni yéen VIP Sañse bi ngeen xam ne yéen a si nekk di liggéey, ngeen am benn complicité. Est-ce que loolu noonu lu yàgg la wala foofu noonu la?
Ah non, Daba Ndiaye VIP moom moo ñu boole, xaw ma ko te VIP yaakaar naa ne yàggul, un an la, waaye nit dina xam ni tey ñu mel ne ñu bokk ndey ak baay, di nga ànd ak nit ki ay at yu bare bari bari, te macha Allah doo leen mel ni ngeen mel comme man ni ma mel ak Daba Ndiaye. Un an moo ñu boole, waaye un an boobu dafa mel ne ci ñun 20 ans. Sama xarit la, sama doomu ndey la. Li ko jëkkëram defal, defalu ko ma, man la ko defal, te xamoon naa dina am lu mel nii.
Mais da ngeen yéegal baar bi, baaru dot, ndax ñu ngi doon dégg ay 4 millions ci yenn artistes yi, bii ñu ñëw dégg plus de 30 millions. Loolu loo ci wax?
30 millions boobu moom yokkuñu ko. Jëkkëram teral na ko, may na ko 5 millions, may ko range, may ko terrain, teral ko ci iPhone. Te lim ko war a mayaat mi ngi ñëw, li moo ci gën a ndaw.
Jigéen nag amul luñ ci rawante. Jigéen bu toogee ci tundayam yaru baax tey, jigéen dara jomb ko, parce que góor ñi lu ñu yor ñun ñoo ko moom, ñun lañ koy teralee. Kon ku ci toog rek sa wetu ndey, xam yow yaay kan, xam foo bokk, ñu teral la. Jigéen lépp loo ko defal rek defaroo ko dara. Ñun ay milliards sax jënduñu, ndax ñun ñooy yaay, ñun ñooy lépp. Daba Ndiaye jëkkëram teral la goo ko, teraanga baa ngi ñëw ci kanam.
Macha Allah, merci beaucoup.
Dara gars yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, di kontaan seen teewaay yéen ñëpp, barke Seydina Mohamed. Nga xam ne ku xool li xam ne war naa mën a nekk. Xanaa ma fekk rek sama fekk yu baax yi nga kenn ñoom.
Macha Allah, tey yëpp affaire
Waaw, sant Yàlla parce que
Macha Allah, bu amee defee lu mel nii da ngay ñëw assisté ko, bu xoolee da ngay ñëw assisté ko. Mais muy série bi di Infidèles, mu mel ni acteur principal yi si nekk bari nañ, mais da nga marqué sa empreinte.
Ma ree la waay.
Yow reetaana ba boo paree ñu eggali.
Ma ree la waay, barke Yàlla, moo tax Infidèles moom comme ni ma gisee rek, barke Yàlla dafa yéeme trop.
Mais xaw mi moom yaakaar naa
Non, xëy na amul bët.
Amul bët.
Xëy na amul bët.
Mais lan nga wax sa fan si lay seetaan?
Kontaan ci ñoom rek, di leen ñaanal bu baax a baax, nga xam ne lépp ñoom la, parce que ñuy def seetaan du am sens. Et puis ñoom aussi ñoom li ñuy def quoi, ñoo ñu def, c'est important. Dañ leen di ñaanal rek, Yàlla leen Yàlla defal tawfeex ak tey seen.
Ok, am na solo, yal na Yàlla defal tawfeex ak tey si bi jaay Nabi Moustapha mi ngi noonu tubaarikàlla. Tey nee naa la célébrité bu la réer rek di nga ko fekk.
Sa bés bi lan nga ciy yëg tey?
Contentement, mbégte boo xam ne mënuma ko mesurer, macha Allah. Ak voilà, je suis émue, mënuma wax bu baax. Kontaan naa trop, kontaan naa bu baax, damaa kontaan tey.
Waaw, ñu gis ni da nga battre record dot yi. Gars yi ñu ngi doon dégg ay 5 millions ak 4 millions. Ñu dégg bii plus de 30 millions, madame Seck.
Macha Allah, alhamdulilah, sant Yàlla rek, sant sama yaay, sant sama pap, sant sama jëkkër, macha Allah.
Ñu ñëw fii gis sa mbokk yi teeru la fii tey, kenn amul foo jaar. Nit ñi loolu lan nga leen dig, lan nga leen dig?
Ah, damay wax ne rek baax rek a am solo, baax rek a am solo. Donc nit ñi kenn mënu leen louer. Bu fekkee ne nga dëkk ci gox, franchement yëg leen, bëgg leen, di leen tiitaroo à chaque fois, nii rek la mën a demee. Donc dama naan rek jërëjëf waa Ñaari Tali, samay xarit, samay mbokk. Tey nit jóge na fu nekk pour man, te du loo xam ne dama leen ko defal. Donc defaluma la Yàlla lu tax ma mérito lii, damay sant Yàlla rek, macha Allah, voilà.
Ani Moussa Seck, Moussa Seck lu ñuy xaar pour ñëw?
Dina ñëw bientôt incha Allah, Yàlla baax na, ñaanal leen ko rek, voilà.
Jërëjëf.
Jërëjëf, merci beaucoup, c'est gentil Dakar.
Waaw, borom téléphone dañuy direct.
Foofu la, foofu la, foofu la. Foofu la, foofu la, foofu la.
Chorégraphie jël image.
Léegi mun ngeen génn.
Production bi ñoo ko gagné. Da ngay ñibbi.
Ndax man jaaxle naa de, gën a ñëw nañu de.
Préparé wu ma dara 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 dara. Waa léegi nu may def?
Ndax xaw ma.
J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale vermicelle. J'adore mi ngi ñëw, J'adore a ngi ñëw, moom mi ngi ñëw, indaale macaroni. Vermicelle nan la war a mel? Vermicelle nii la war a mel. Macaroni nan la war a mel? Macaroni nii la war a mel. Moom dafay nooy, sakkantek ci neex, njëg li yomb lool, du ma ci doyal waay. Macaroni vermicelle waay, lii dafa neex, daw leen jëndi ko waay. Vermicelle macaroni J'adore, ku bëgg lu baax lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi, du ma ci doyal, doo ci doyal. Jëlal, ku bëgg lu neex lekk. J'adore a ngi vermicelle, J'adore a ngi macaroni. Moo J'adore lëmbe na dëkk bi, yow xanaa neex. J'adore moo lëmbe suñu réew, J'adore.
J'adore indeeti na vermicelle ak macaroni ah jëm.